Bracelet électronique, Lat Diop nga dëj ko këram ne ko doo génn. Ismaïla Madior nga dëj ko këram ne ko doo génn. Abdou kii na tuddati Ahmed Ndoye nga takkal ko, Badara Gadiaga nga takkal ko, utal leen heure bu ñuy génn ak bu ñuy kii. Pape Malick Ndour nga takkal ko moom it. Mais jël ay gor ñëpp nga boole leen, cenk leen sawaay, bàyyi leen seeni kër après pour toogandi di xaar. Waaw, man li ma gëm moom mooy mbir yi justice warul am ay jiixi jaaxaak ay laam-laameek ay nangam ak nangam. Nit ki def na, téye ko. La war la nga ko war a yan yan ko ko. Loolu moom mooy dëgg. Nit ki deful nag, nga bàyyi ko mu nekk ci ay soxlaam, dem ñibbi këram. Mais loolu moom mooy dëgg tamit. Man gëw ma ay woy dañ lay takkal fële na le pour restreindre ay liberté nangam ak nangam. War nañ ci mën a d'accord ci nit ki bu fekkee ne dafa def, jàpp leen ngeen téye ko ba keroog ngeen xam ne kat war ngeen ko mën a bàyyi wala ba mu purger penam ngeen bàyyi ko. Mais takkal ñi bracelet électronique, pourquoi? Parce que dañoo am ay contentieux avec la justice. Waaye yeneen plainte yi nga xam ne def nañ ko auprès de la justice nag boobu ba léegi te mu concerne beneen parti bi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, pourquoi ça n'avance pas?
Ah.
Pourquoi ñoom it amuñ ci benn boo xamante nii Gëm Sa Bopp déposé na, Thierno Alassane Sall déposé na, keneen ak keneen déposé na? Loolu ñamu soxal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Mais ba léegi nii saa waay mbir yi benn boor rek la féete, moom mooy ñi fi nekk dignitaire ancien régime nañu téye seeni kër, cenk leen. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak régime bi nag moom ñu toog bàyyi leen ñu di leen seetaan. Mais justice, jàpp naa ne ñun ñëpp gëm naa ne ay magistrats yu baax nañu am, de vaillants magistrats ñuy def seen liggéey. Mais tamit yëf yi tamit ak constat bi nga xam ne moom la ñuy gis, dafa mel ni dafa am lu muy nuru, et loolu du jox image justice, image bi nga xam ne ñun moom nañ bëgg. Donc jàpp naa ne war nañ gën a góorgóorlu pour bañ a nekk ci loo xam ne après nit ñi lañ ciy am mooy lecture de règlement de compte politique wala ay manœuvre politique ci gannaaw ay yenn décision yoo xamante ne nii ma foi nit ki bu defee war ngeen ko mën a doye, bu defut ngeen bàyyi ko mu ñibbi këram.
Ñu waxtaane ca waaw Thier.
Non, rappelé rek li ñu doon gis, lañu daan gis. Yaa ngi fàttaliku affaire Karim Wade, expert comptable Pape Alboury Ndao bu ñu naan compte Singapour, France daal di xëndeen. Yaa may dégg? Est-ce que après même méthode opératoire boo xoolee et que Karim Wade sax dafa mujjoon porter plainte ki nga xamante ne moo di expert comptable boobu noonu Mambay. Léegi lan la avocat wu expert comptable ba ne moom li muy joxe sax à titre d'information rek, ça ne lie pas le juge. Mooy question ma la posé woon sànq, corps de contrôle ñu am yëpp, on a recours à des experts comptables et puis il y a une volonté parfois manifeste de nuire à un adversaire politique. C'est le marqueur d'une régression.
Très bien. Ñu dem sa Assemblée nationale waxtaanee kon li nga xam ne moom mooy ñaareelu loi de finances rectificative bu atum 2025 bi nga xam ne jot nañu ko adopté. LFR bi nag nee nañu ajustement lay gën a niru, ajustement budgétaire, gannaaw baisse bi ñu nemmeeku ci yenn ci ay recettes. En tout cas démb la woon sa Assemblée nationale. Cheikh Diba jëruñu dénk wàllum koom gi am na la mu ca tontu. Ñu ànd Cheikh Younoussa Baldé, El Hadji Diène.
Bii la ñaareelu projet de loi de finances rectificative atum 2025, lu koy justifié bari na lool. Bokk na ci wàññite recette budgétaire yi, waaye te fexe ba régulariser lépp lu nekk dépense budgétaire.
Il faut pas avoir le complexe de corriger quand il faut le faire. Donc premier argument bi tax ñu ñëw fii loi de finances rectificative bi, c'est un argument sur les recettes. On l'a dit, il y a des moins-values de 137 milliards sur les recettes. Ça ne signifie pas que les administrations ou les régies financières sont performantes.
Prévision ñeel recette budget général ci loi bu finance rectificative, ñu ngi ko arrêté ci 4000 ak lu ëpp 500 milliards ci suñu xaalis. Ci jamono boobu dépense yi ñu ngi ko xayma 6000 ak lu ëpp 200 milliards ci suñu xaalis. Dafay maintenir solde budgétaire bu ñu définiroon ci première loi de finance rectificative.
Ñu gis ne il y a encore possibilité de retravailler effectivement ce budget-là dans le cadre de décret d'avance, parce que dans les décrets d'avance aussi, bu leen fàtte, am na ay crédits yu ñu joxoon ay institutions, mais ñu gis ci exécution bi que le rythme d'exécution ne leur permettra pas d'absorber la totalité des crédits qui ont été mis à leur disposition.
Ci kanamu député yi tamit, ministre Cheikh Diba àdduna ci relation diggante Sénégal ak FMI. Mu ngi xam ne nii rek waxtaan yi ñu ngi wéy ba léegi, te yaakaar na ni rek daañu taxawal programme bu bees ak Fonds monétaire international.
Mamadou Fofana, ban jàngat nga ciy def? Xam naa dañ koy tàggatoo waale rek. Sunu Assemblée nationale.
Oui, Cheikh moom, man gondiwu ma daal. Oui. Le monsieur, il n'est pas à la hauteur, non, non, non. Bon, mais Assemblée nationale ci boppam. Assemblée man gu niilee nii, man mosuma ko gis.
Ah, dañoo niil.
Ah déet. Comparé leen ak yeneen législature yi nga xool. Lan nañ produire ci seeni liggéey li ñu war a def? Bu dee loi la assemblée voté, ñoo ëpp. Bu dee en terme de transparence, est-ce que laaj nga leen ñoom xaalis bu ñuy dundee lépp fa muy jóge?
Am na ku leen si doon interpellé.
Waaye Boubacar Ba la.
Ba Boubacar Ba.
Mais te dëgg la. Mais ñun dañoo war di xam Assemblée nationale lan lay dundee. Xam nga lan nañ xam ci Assemblée nationale lu muy dundee? Mooy koppar bi ñu koy nattal. Mais ligne budgétaire ne la lii voyage la, lii nangam ak nangam ak nangam ak nangam, man de musuma ko gis.
Ña ngay voyage, ña ngay dem di ñëw.
Te commission comptabilité Assemblée nationale, ñoom laay waxal.
Président bi am na boo xam ne ñoo bokkoon vol maax moom. Ña ngay voyage de.
Wa léegi lan la ñuy voyager ak ban xaalis, nan la toll, ñaata la toll, per diem ya ñaata la? Amuñu ci benn lisibilité ma fo mais loolu.
Ana Guy?
Kat.
Guy Marius.
Non, Guy moom fële la lay ëpp la muy dem.
Mi ciy seddam.
CEDEAO gën a neex.
Moo ëpp jàmm.
Mi
te moo ëpp jàmm. Foofu dollar dañuy fay.
Waaw, dollar yi fay.
Te fii dañoo bëri coow.
Comme franc CFA daan nërmel bañ bëgg a changer monnaie bi, indi leen beneen monnaie.
Te fii doo ànd ak niveau Abdou Mbow wax ak Aïssata Tall Sall.
Fee ay 600 600 la nga koy wecc ko.
Dëgg nag.
Déet, mi ngi noonu. C'est dommage, xam nga, parce que pourquoi? Problème bi mooy les profils. Daf ci am problème. Kan ak kan moom moo nekk Assemblée nationale? Loolu benn la. Deuxièmement, le mode d'élection, nan nañuy tabbee ñu ñuy jiite. Moo tax ngay gis ne les législatures se succèdent, mais daanaka lu ku gën a pire sa morom nga ne kii la, malheureusement. Et pourtant ñu bëri foogoon nañ ne changement dina am, mais dégg nga, député day taxaw ne la man diw moom ma fi indi, la mu bëgg loolu lay def, leneen li je m'en fous, lijjantiwuma lool.
Doy na waar. Mamadou Fofana.
Dommage.
Tës ñu waxtaanee ko.
Oui, ak tolluwaay réew, bien sûr.
11h yor yor.
Incha Allah.
Ceelu mag.
Réew mi tamit lépp tës la.
Lépp tës.
Léppay tës, réew mi yëpp tës la. Bonne et heureuse année 2026.
Yàlla baax na, ñu leen koy ñaanal ñoon ñëpp. Jeexaleex formo sax nag CAN Maroc 2025. Démb suñu gaynde yi ñoo am ndam ci kanamu Bénin, 3 bal ci dara. Jàll nañ ci huitième yi. Dañ ciy dikkaat ci jongante bi ànd Seex Soxna Fall.
Ak confiance.
Jërëjëf Soxna Fall, yegg nañu ci cëppaandaw gi. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission Suba Teel. Bu ñu ci noppee 11h di ngeen am yor yor Zik FM 89.7, di ngeen am seen émission Tës ak la bonne équipe. Pàcc bu mujj bi, yéenekaay yi xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulay ci bundooy kenn dal ak jàmm. Bonne heureuse année 2025.
Labbayk allahumma labbayk. Seen Makka Travel ñëwatina ci xéewal yi nga xam ni moom la leen defal, di dem ziyaare ji sang bu tedd ba Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci mois de janvier bi. Ñu am umra lu ko dalee 1er ba 11 janvier 2026 ci 1 350 000 francs. Visa bi ci la bokk, transport ak hébergement bi ci la bokk, encadrement religieux et médical. Ngeen dal Grand Emar ca Makka ak Rihab Al Misk ca Médine, en demi pension, petit déjeuner et déjeuner. Ñu amaat umra rajab lu ko dalee 11 ba 22 janvier. Pack confort bi 1 425 000 francs. Hôtel Rove ca Médine ngay dal, hôtel Nassamat ca Makka. Pack VIP à partir de 1 995 000 francs. Yaa ngi dal hôtel Hilton ca Médine, Fairmont ca Makka.
Téléphone 77 221 53 53. Seen Makka Travel moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Béykat yaa ngi ci coono goo xam ni maar day taali. Waxtu woowu gouvernement gu réewum Sénégal di régime bi ma nga maye pat pataaral goo xam ni maar day taali rek. Yéen kaayub des média bi naan man tension moo tax baykat yi fi mu ne seen boolu muñu kaay fees na dell këpp ci kaw gouvernement gi lan ko nar mel ni ku koy mooluwaale. Fippu national la baykat yi war a amal ni ki tey ci ngoon. Tribune naan man baykat ya fippu nañu te tey ci ngoon la ñuy uppaajam nguur gi naan ko wang. Ñoom baykat yi fas yéene amal ab concert bu casserole boo xam ni maar day taali. Dëggub sembe ñang dend la de Benn naqari fukk. Baykat yi fas yéene amal concert de casserole ni ki tey ci réew mi. Ñu ne déeta waay, ñu ñaabar ñaabari de. Ma naan leen fu ngeen jëm. Yéene kaayub des média bi naan man baykat yi ngay laaj ndax ñoom ña nga.